Ayca bisimilah, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, mbokk ñuy topp ci Caxabal TV ak Pexxe TV. Ñi nga am mbégte bu baax a baax dugg biir Colobane seet ci la grand champion Bara Ndiaye, nekk ci actualité bi, ndaxte bokk na jamono ji li ñuy waxtaanee ci wàllum làmb. Kaaw Bara Ndiaye digganteem ak Cobra le 15 mai bi, dinañ ci xuus, yaatal ci, indi ci ay détails, indi ci ay leeral. Bu ko defee ñu mën a xam lan moo waral coow li, ndax boo toogee ki nga xam si ni mooy borom bés bi dina mën a leeral lépp. Ayca Bara, ñu ngi lay ziar.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Waaw, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli Seydina Muhammad sangu sang yi, di sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, yaakaar jaami, di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp ci weeru koor yi ñu dugg, di sahru Ramadan, di si ñaan Yàlla rek lépp loo xam te ne ñaan nañ ko si ay ngëneel ak xéewal, Yàlla defal ñu ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan Yàlla dugg si bismillahi rahmaani rahim, génn si alhamdulillahi rabbil alamin. Mi ngi dem, mais nag ñu ngi góorgóor daal, di sant Yàlla bu baax a baax, di nuyu tamit waa Colobane gépp, di nuyu fi ngeen ma fekk nii di marché Gambie, di nuyu waa marché Gambie ñëpp, xam nga, di nuyu sama waa place bi ma nekk, le capot numéro 10. Kooku moom yaakaar naa ñëpp xam nañ ko, Xaadim Fall, xam nga. Waaw, séeri Awa Ngom Baye Khady Fall, séeri Koddu Sène, deuxième femme, xam nga. Di nuyu tamit seen Koddu tamit, moom tamit, xam nga, isaan yi mi ngi nii di def ay affaire yu baax, di toppatoo Bara Ndiaye bu baax, xam nga, ak ñeneen ak ñeneen, di nuyu ñëpp quoi. Billaay wallaay wa taala, di nuyu waa Colobane gi ñëpp. Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax, Omar Saliou.
Waaw, balaa ñuy sori rek, comme ñu ngi ci weeru koor gi, gis nañ bëri dem benn mbër def ci leçon de morale bu am solo. Parce que sa mbokk mbër yi dajee bari ñoo xam ne duñu woor. Loo leen di wax ci jaamu Yàlla bi, nga xam ne koor moom mënut a ñàkk, farata la ci koo xam ne jullit nga, nga am wér gi yaram, mais damay préparer combat rek tax doo woor ak yu mel noonu. Looy wax sa mbokk mbër yi?
Waaw, sama mbokk mbër yi, léeg-léeg dama leen xaw a blâmer si benn côté. Mooy man mbër laa, bokkut ak nit ñi philosophie, te or ko du loolu. Man gëwma loolu quoi. Man li ma gëm mooy mbër bis la. Mooy lan? Mooy su ma amee combat mbër laa, man su ma amul combat du ma mbër. Ndax su ma amee combat moom lijjanti ma dàq, lijjanti ma set, damay dem entraînement, tax rip, dugg si biir nit ñi, ñëw sama gàlle, sangu ba set, toog, lekk li may lekk, naan li may naan, après nekk ak sama bopp, xam nga. Mais li ma mënta comprendre mooy nga Yàlla may la wér, may la wér le, nga ni noo man mbër laa, du ma woor. Pourquoi pas doo woor? Pour lan doo woor?
Ay, bu ma xiifee damay sonn.
Non, loolu ay waxu ndaare la, loolu du waxu nit, parce que loo xam te ne Yàlla moo koy fayal boppam, yónniwul malaaka, yónniwul yonent, yónniwul kenn, nee na lii man maa koy fayal sama bopp. Loolu jullit bu ne war na see mën a profité pour man quoi. Mais nag am na ñoo xam te tamit ci problème waajur yi la, parce que tamit am na loo xam boo ko sa waajur xamulul ba ngay xale ba léegi, yaakaar naa ne boo ñëwee ba nekk mag tamit loolu ngay continuer rek. Mais nag ñun sant nañ Yàlla bu baax ba suñuy waajur teel ñu tàggat ci diine ak l'islam ba mën a jaamu Yàlla bu baax a baax. Waaw, di leen wax ni daal koor wàññiwu dara, nan woor rek jaamu si Yàlla quoi, waaw.
Noonu la demee nag. Loolu benn message bu ñu doon lancé waale rek. Dañuy ñëw ci li nga xam si ni moo di lamb ji, sa combat ak ki nga xam si ni moo di Cobra. Moo gee taxawal na ko. Mais balaa ñu ci sori rek, dañuy ñëw laaj la ci wàllum kase bi, parce que dégg nañ ñu ne moo gee dalaa fay loo xam ne mosoo koo fayeeku ci làmb. Ñi laaj ndax loolu am la.
Ah mais waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, parce que tamit lamb moom képp ku si nekk da ngay ñaan Yàlla avancement, te combat boo jugee, yaakaar naa ni boo gisee lu ëpp loolu noonu tamit da ngay sant Yàlla si loolu bu baax tamit. Donc di nuyu Moguet tamit, Moguet Events, di nuyu mafia bi ñëpp, ñi bokk ci groupe bi ñëpp, di si jiite suñu papa Père Bigaye Mbaye, grand Souleymane, xam nga, grand Pathé, ñëpp ñoo xam te ne daal ñi ngi ànd ak Moguet di ko jàppale, ñu ngi ko si nuyu quoi. Moom tamit di ko nuyu mention spéciale quoi, di ko ñaanal Yàlla lépp loo xam te ni mi ngi koy mébét di ko bëgg, Yàlla defal ko si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, parce que mi ngi jàppale jeunesse bi, mi ngi jàppale ndaw ñi quoi. Waaw, te ñu jàppale man ci laa bokk. Donc nag kon sant naa ko, gërëm naa ko quoi, di ko ñaanal Yàlla lu mu mën ren bu déwénee mu mën lu ko ëpp, incha Allah.
Waaw, ci loolu laa la bëgg a laajaat ba tey, parce que dafa am mbër yu wax ne kase bi mu leen njëkkoon a fay da leen ko may fayaat leen. May laaj ndax yow bokk nga ci mbër yooyu wala?
Non, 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 loolu amul nag. Waaw, astafurlah.
Agsiwul ci yow.
Agsiwul si man bokk kon man dama part personnel. Donc waxoon na ni maanaam bi seen combat yi taxawee, joxe woon na feu vert ni képp ku gis beneen avance mën nga koo jël dem bëre ci. Si la am yeneen adversaire yu yeneen mbër yu am yeneen combat ci diggante bi. Mais nag bi ñu ñëwee ba reprendre at lam ñu joxoon or ko dolli nanu quoi, mais du loo xam ne dañ koo may, non, non, may ñu ko de.
Da leen a dolliwaat.
Waaw, contrat bi dafa continuer rek après mooy loolu, ndax boobu joxuñu woon avance complet. Booba danoo dem si avocat bi dog njëkk wane ni daal lekk nañ avance jàmbur, amuñu droit jël beneen combat. Loolu la woon, mu jox ñu loo xam te ne tamit dinañ si mën a téye. Loolu moo taxoon. Mais nag bi combat bi taxawee nag ba ñu dem CNG, après si la joxe avance mbër yi nag, waaw.
Kon daal macha Allah daal kontaan ngeen moom, fay na leen bu baax.
Waaw, kontaan nañ bu baax, mais man sama avance dama ko fajoo de.
Da nga koo fajo? Mbër du nangoo am xaalis.
Non, sama avance mi ngi daan teg.
Da nga ko millions yëpp da nga koo fajo?
Lépp dama ko fajoo, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, di sant Yàlla tamit bu baax a baax nag, ndax alhamdulilah rabbil alamina, parce que instant bi ñu ngi sentir suñu yaram ni ñu ngi sentir bu baax quoi.
Waaw, donc loolu tamit sant naa ci Yàlla bu baax tamit quoi. Waaw, alhamdulilah.
Ci loolu la ñuy ñëw nag waxtaan ci. Parce que bu ñu déggee ne le 15 mai ñu ngi ci doon xaar Cobra Bara Ndiaye. Mu war a nekk combat bu neex. Cobra gis nga ko, dernière défaite am waa Fass ñoo ko teg, muy Serigne Ndiaye. Mais dañuy dégg ne combat bi dootul am. Ci kan la ñu ne ci Bara Ndiaye. Ñëpp lu ñuy yaakaar dafa blessé. Ñii naan si tànk, ñii si loxo, mais comme tungu ni du teew ñi nataal. Yaa ngi ni toog. Da nga ñu mën a wax lan moo indi gàllankoor bi ba doo mën a bëre le 15 mai?
Waaw, li indi gàllankoor bi mën naa ne du sama coobare, du coobare kenn, parce que tamit nit kuy dund di nga feebar, di nga wér. Donc ñun ay ndaw lan rek nekk ci làmb di liggéey, nekk ci àddina tamit di ay jullit, ay musulman ba pare di ko pratiquer, gëm ko ba lu am rek danaa Yàlla la. Parce que tey jii nii am na loo xam ne man gëwuma ko dama part personnel, parce que bi may sama combat ak Cobra bi mu taxawee ak fi ma feebaree mat na 2 mois, parce que maa ngi doon préparé di entraîner, def li ma war a def lépp, mais dem naa ba si biir ma sentir sama yaram loo xam te ni mosuma ko see sentir. Ma ne lii xaaral ma dem hôpital. Xam nga tey jii bu fekkoon damay n'importe qui, dama na ay Cobra laay bëree, instant mi ngi dugg àll ba, xaaral ma dugg si àll bi dem joxe sama bopp si sëriñ si, di dugg fu nekk, di def lu nekk ba affaire bi gën a aggravé wu. Su booba damay gën a sonn, mais defuma loolu, dama dem jubal hôpital tout droit, ñu teg ma ay mesures, defal ay scanner extraordinaire, ma génn xaalis bu bëri def ko si. Donc xam nga ba xam ni lii la, ma dem ñu toppatoo loolu noonu ba traité ko ba gis feebar bi, xam ni lii la, ñu commencé koo faj ba ma Yàlla def ba ma entré hôpital ba génn, ñëw na topp samay traitement. Donc nag commencé gu ma entraîné, mais maa ngi topp samay traitement te maa ngi si gis changement bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, may sant Yàlla si loolu baax, di wax ni tamit loolu du sama coobare, du coobare Cobra, du kenn. Mënoon na ma mën naa arrivé Cobra. Donc nag comme que arrivé ko mën la arrivé, nan ko nangu rek te accepté ko te xam ne lu war a am la. Wala kuli alim su ma neexoon tey mën na ma bàyyi ba combat bi des une semaine wala combat bi des 3 jours ma dem yóbbu médical, parce que boobaa dañ koy accepté, parce que médical bi ma yóbbu day nekk médical bu baax, parce que xam na ni man dama feebar. Mais nag su ma bàyyi combat bi des lu mat un mois, man ne Cobra mën na ko futal adversaire, soit mën nañu annuler combat bi, après man ñu joxaat ma Cobra ma continuer moom bëre. Mais du loo xam te ni man dama ko def pour tappale mbaa ma def ko pour kii. Cobra tôt ou tard dañuy bëre ma moom, incha Allah.
Loolu dinañ ci ñëw, mais feebar bi physiquement ku la xool du ko gis ci yow. Est-ce que mën nga ñëw mosal tuuti ci li nga xam ne moo la daloon?
Mais Omar Sall, man dama jeex, Omar Sall, man dama jeex jeex bu métti instant bi nii.
Waaw, ci weeru koor lañ nekk, c'est normal.
Non, Pas weeru koor. Barki dem Ibrahima Mbaye sama ménagère bi ma gisee bi ñu demee si médecin CNG bi Ngor, Ibrahima Mbaye bi ma gisee dafa tiit ni ma: "Mais yow Bara Ndiaye, ana nga?" Man ko maa ngi nii mbaa ma lii moo des man, waaw, lii moo des man. Mais ñi ma xamul dana yaakaar ni Issa nii dama feebaru ma, ndax xam nga ñu ngi naa yaram baa ngi fi. Mais Omar Saliou, barki Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, avant may feebar jamono jooju noonu, su ma Cobra gisoon, billahi wala taala, moom mën naa renvoyer combat bi moom, parce que combat bi daf ma jaral.
Nga doon peese xanaa ay 150 kilos.
Non, man mun ma romb, mun ma peese 150 kilos moment bi ñu toll, mais doon naa pesé 130 kilos yoo xam te nii lépp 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 muscle la, amul daray graisse. Samay coach di ma teg lu métti, ma di ko liggéey lu extraordinaire. Kere bi ñu def signature contrat Radisson, moom gis na ma, ndax kere Kere xam nga simis laa ko may, mu gis simis bi, xam ne simis bi toog na fi mu war a toog.
Macha Allah.
Mais saa yi ñu ma sol simis kon xam nga ne feebar na.
Ah, feebar nga. Ah, loolu da lañ mën a nangu, mais tamit comme la ñuy wax, gars yi nee nañu waa Fass moom dañoo bëri ay stratégie yu ñuy teg, te Fass nga nekk écurie bu mag. Est-ce que du combat bi tamit Cobra li muy waajal, est-ce que diisul ci yow nga indi say kalma ñangal noonu xaw a renvoyer làmb ji?
Non, xam nga li naa julli doo ko reer ak reer julli, lépp lépp julli dina am. Sama combat Cobra, bu Yàlla may gudd fan ak wér-gu-yaram, di leen bëree. Parce que tey jii tamit man mun maa nangu leen, mun maa accepter leen tamit. Am na loo xam ne moom du ma ko d'accord ba ki may dee, parce que li man jullit la benn, te dama yor njaboot. Sama yaay ñaan naa Yàlla lépp loo xam ne jox naa ko moom mu lekk ko, mu nekk lu ma lew. Waxuma samay rakk de, dama leen a jëlale, mais sama waajur bi nga xam ne moom laa gën a bëgg sama laay, mu jaral ma lu ne ci àddina. Lépp loo xam te ne nee naa ko yaay jàpp si lii, barke Seydina moo xam ne nekk naa bëgg naa mu nekk lu lew. Te kere bi combat bi taxawee ba jox ma sama avance, billaahi wallaahi taala, avant ma si jël 10 dërëm, dama dem woo ko téléphone ni ko maamu ne ma ko lan nga soxla, mu ma nangam laa soxla, ma génne ko ni ko nii, ngëbal ko ko jox ko ko. Barke Seydina Mohamed, doo ko jël xaay bi teg ko fa ma ko war a teg. Comprendre nga? Kon kooku noonu du ma jël alal yoo xam te ni léwul mbaa alal yoo xam te ni ay tappale si nekk ma di ko jox sama yaay. Xalaatuma ko si àddina. Lu ma ko jaral si àddina? Lan moo ma jaral man toog ci télévision mbaa ma toog si nit ñi naa damaa wér, damaa wér, te wér diw ma? Xanaa kon su boobaa man damaa yab Yàlla. Kon xanaa Yàlla du ma teg lu gën a mit loolu noonu. Loolu bu ko nit xalaat, man doxee ma noonu, waxee ma noonu. Ba ma duggee si làmb yàgg na, musuma renvoyé combat. C'est la première fois mu arrivé ma tey. Dama koy sant Yàlla nag, parce que tey su ma deewoon tamit dañ koy renvoyé.
Mais est-ce que du entraînement yi nga doon tegoo sa yaram moo metti, parce que dayoo adversaire bi nga am la tamit loolu?
Non, Dayo adversaire mun ma koo am ba mu jaaxal ma, donc dafa am fu ma jógee man.
Est-ce que joué wu ci? Wax dëgg la, daje nga fekk ndaanaan bu ne, ay ñoom Cartouche, ay ñoom Limousine, dañuy xeex, dañuy bëre, mais Cobra yemul ak ñoom, tolloowul ak ñoom taay, te gis nga ko wex xaatal la def. Est-ce que du entraînement yi nga doon teg sa bopp, ndax foo romb ñu ne la am nga combat mu metti ci yow, est-ce que loolu moo dem ci yaram bi am lu mu joué foofu?
Mais Cobra damaa loo wala damaa large.
Mais est-ce que ci qualité yi benn la? Cobra dafa tàng jër.
Cobra moo gën a neex a bëreel ci man, ci mooy bëre, ndax nday adversaire bi nga toll, adversaire taille moo gën a neex a bëre adversaire boo xam te ne ndaama la wala leneen wala xamoo loolu.
Waaw, koo tollool moom dina loo bëgg a def.
Man boog, man damaa part personnel, man bëre ku ma tollal moo ma gënal fuuf bëre koo xam te ne maa ko ëpp la, maa ko sut. Billaay wallaay wa taala. Te Cobra sama bëre moom loolu moo ma ci neex, parce que danoo tolloo taille. Cobra buñ xeexee day neex, buñ bëree day neex. Donc loolu mun ma koo xalaat ci moom, ndax man ba may jël avance bi di bëre ak moom boobu xalaata woon feebar dina am, xalaata ma leneen dina am.
Maanaam li nga tegoo ci entraînement yi moo métti dëgg.
Non, loolu mënut a ñàkk, loolu mënul ñàkk, parce que tamit li ma la wax rek, dafa am fu ma jugee te dafa am fu ma war a dem. Te jàpp naa ne Cobra mii dafa war a nekk ci loo xam ne ay escalier la, dama si war a jaar par benn par benn ba egg fu ma jëm, te escalier yi dama si war a jóg jàll. Kon il faut mu indi loo xam te ni tamit su ma summi ko dina xam ne kii non, bu daanee kii ba pare dina xam ne kii du pour moom.
Rawat nag Serigne Ndiaye bëre ak moom daan ko, yow it da ngay bëgg a ñëw.
Non, loolu moom du question am, ndax sa lamb moom lamb la rek. Lamb man li ma gëm si lamb, man du ma dugg si lamb mukk di xalaat sama défaite bi ma jógee mbaa sama victoire bi ma jógee. Man lu ma jógee romb naa ko. Man loolu laa gëm, sama philosophie mooy lu ma romb romb naa ko, lu passé c'est le passé. Adversaire du benn, nit ñi duñu benn, bis yi du benn. Comprendre nga? Serigne Ndiaye Serigne Ndiaye la, Bara Ndiaye Bara Ndiaye la, Cobra Cobra la.
Mais Cobra kenn mënut a bëre ak moom te xeexoo.
Waaw, man damaa ragal xeex, man damaa ragal xeex.
Mook Serigne Ndiaye lu mu gaaw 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 ñemante nañ.
Waaw, mais déglu ma la wax, mais loolu mooy lambu, parce que lamb day ji nii képp kuy jël, bu fekkoon damaa ragal xeex damay dem bëri ji bëri simple, mais man bëri dóor laa opté. Bëri dóor am na conséquence bu ne, am na lu si nekk lu ne. Cobra xalaat naa ne Issa bi préparé wu lu dul rey ma, man mi préparé ma lu dul rey ko. Kon dóor mënul ñàkk ma ak moom, moom day dóor may dóor rek, yaram benn la, boo dóor day metti. Gën a xama fi nekk ak gën a mën a muñ, yooyu rek moo fi nekk. Mais Cobra moom xam na ne dañuy xeex ma ak moom, loolu mënul ñàkk.
Mais temps yi def na sortie ci presse bi, instant am na lu ko affecté quoi, ndax ni mu doon préparé combat bi sa diggante ak moom, jékki-jékki nga blessé nii, am na lu mu wàññi lu bëri si moom.
Waaw, mais loolu na ko sant Yàlla rek, na ko sant Yàlla rek te xam ne loolu moo war a am, ndax tey jii nii mën na noonu bëri après xam nga kenn dee si ñun ñaar, su boobaa kenn du taxaw di ko nettali. Kon bu ñu toogee ba di ko nettali rek, nañ sant Yàlla rek te xam ne bis bu waree am incha Allah daal dina am. Loolu moom jëru ma koy xalaat, man jëru ma koy xalaat, ndax mbër moom boo xasee ba lekk xaalisam pare nga pour rayanteeg moom, te pare nga pour def ko lépp. Te man pare naa si Cobra pour def ko lépp, moom pare na pour def ma lépp, kon sóoraale naa lépp. Kon amul lenn loo xam te ne dina fi déranger wala lu ma siy jaaxal amu si. Li may xaar daal mooy Yàlla may ma wér, may ko wér ba ñuy jàpp combat rek, xam nga ñu ñee ñëpp ñu at. Su boobaa dinañ xam kan mooy ndaanaan si sama diggante ak moom, parce que ba tey jii kenn xamagul. Waaye li may wax gars yi, pour ñu nungu ko, il faut ma bëre moom ma pare ñu doog a nangu ni man maa gën a fort Cobra si lépp, si kattanu Yàlla.
Kon ay dégg wax ji retour yi mi ngi ñëwaat ci yow.
Non, amul kuy ñëw ci man naa ma lii wala laa, mais parce que comme li nga wax nii rek, li nga wax non, Cobra su ma ko amee ñëpp dana am nga adversaire, parce que adversaire de taille la, adversaire de taille la, loolu kenn mun ko werante. Ñoo tolloo taille et puis ñoo tolloo ci làmb, comprendre nga? Mais dafa nekk loo xam te ne nii kon ñu ñaar il faut ñu jëflante pare, après kenn ku ne xam kan mooy le meilleur. Mais man jàpp naa man maay le meilleur, man sama gis-gisu bopp.
Demagoo ci làmb.
Demaguma si làmb, mais man gëm naa ne man li tax ma jël Cobra, jàpp naa ne man maay le meilleur, parce que xam naa ni gis naa xeexam, gis naa bëreem, gis naa qualité am, moom gis na samay qualité. Kon man jàpp naa ni moom li mu yor, man li ma yor moo gën a wóor li mu yor. Ba keroog ñuy bëri nag, li ma waxoon rek, daana daanu man xaw ma, Yàlla moo xam kii daana kii daan, man loolu lijjanti ma ko, mais sama devoir dinaa ko def. Mais man sama devoir jàpp naa bu ñu xeexee ma duma ko, te bu ñu bëree bu ñu jàppante ma daan ko. Loolu man lu ma gëm la, te lu may doxee lu may waxee la. Billaay wallaay wa taala, du lu may wax ci télé.
Léegi instant yi bu doon da nga jàkkaarloo ak moom benn une minute bu dëgër, Cobra loo koy wax?
Waaw, instant bi nii amul lu ma koy wax, parce que li tax amul lu ma koy wax.
Boo ko jéggalu tuuti sax ak préparation yi nii, wala mu muñal la tuuti ba nga wér.
Non, li ma koy wax mooy moom na waajal rek, moom bu mu teggi tànkam, dafa nekk ci ay entraînement am, na ko ne entraînement am rek, dafa nekk ci wàllu musique, na ci continuer rek. Mais sama làmba yow musique jeexalu ko de, bis boo jàppee ne nag jekk nga, jekk goo.
Ah, Halpulaar bi daa mel dalaa jekk.
Alpulaar beeg dégg ma la wax, damay la bis boo jàppee ne isaay nii lépp nice, dara niceul, Yàlla xam na ne dara niceul.
Da koy toj quoi.
Non, doo ma bàyyi yow tamit.
Ay gën a sarax mu dem defarwaat.
Waaye déggoo li ma la wax, damay la dara niceul. Làmb pour te dire vrai, jamono ji toll nii képp koo xam ne dafa jàpp ni isaay nii mystique la, da ngay nax sa bopp. Ren lu mu jan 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 ren féete na ko suuf. Wallahi alazim, lu ren jan jan ren féete na ko suuf.
Man du ma dem làmb di yóbbaale mystique. Bala maa jël ni ma gars yi def jël amb làmb dem seetlu dugg na fi. Non, non, man damay lekk ba mu regg, ñeme mbër mi, xam ay qualité am, xam ne kii mën naa def faay bi, faay bi bu ko defee dama koy daan. Loolu laay absente ba pare doo ko dem wuti mystique. Damay ñaanlu fu nekk nag, waaye nag na jàpp ni moom sama combat moom du mystique, parce que du ma sàggan ba nga may jàpp, te tamit doo sàggan ba ma lay jàpp. Kon say ba nga wuti doole, wuti foo mën a xeexe ba ñëw jëm maa rey mbaa ma jëm laa rey, point barre.
Loolu neex na. Waaw. Mais promoteur bi ak staffam, buñ déggee ne da nga am blessure, ñoom nu ñu réagir?
Léegi nii rek, léegi nii rek, même pas 20 minutes, maa ngi diggante grand Souleymane. Wallahi lazim, léegi moom mujj woo téléphone, yaakaar naa sama téléphone bi moom mujj woo, moom grand Souleymane. Donc tamit di ko nuyu bu baax a baax a baax, gis nga ko, xam nga, di ko nuyu bu baax, di ko masoo coono ak ñi staff bi ñëpp, parce que tamit neexul di waajal bis te bis bi duñ si silib ñun. Bara Ndiaye Cobra duñ si silib de caay lan si, parce que bis la boo xam te ne dañ ko war a décorer.
Ñaar nekk combat bu équilibré.
C'est ça le problème. Buñ sumee ko, ku nu gis si biir géew dina xam ne ah, moo gën tëgg na làmb, parce que ay adversaire de taille ñun tëgg ñëpp, maag moom Ñoo si gën a affiché.
ñoo tolloo.
Bu fekkee affiché, ñun ñaar ñoo si gën a affiché, maag Cobra, parce que kenn sutu ñu si, kenn ëpp ñu si ñun ñaar. Te ba pare ñu nekk ay ñoo xam ne làmb danoo yaakaar. Kon tey jii làmb jooju noonu bu ko moo gën décroché, mu nar a absenté bis bi, loolu du neex kenn, du neex ñun bëri, mais moom tamit xam naa du ko neex. Mais nag lu Yàlla dogal la, kenn mun ci dara, dañ koy sant suñu borom rek te xam ne loolu moo gën. Après le temps passe ah.
Léegi ñoom lu ñu wax, dañ koy tëgg après benn grand combat Iba Mar wala déwén ngeen di xaar?
Non, waxaguma si dara ah, waxaguma si dara, wax dëgg Yàlla. Donc daal instant bi man moom li may wax moom mooy man maa ngi sama bopp di fajo, xam nga, topp samay traitement di ko def. Su ma demee nag ba certificat de guérison bi génn, dinaa dem yóbbu ko CNG, ñu xam ne kat kii kat instant yi apte na. Su boobaa ñoom lu ñu dogal rek maa ne see ñoom, parce que tamit man maa leen amel xaalis, ñoom man maa leen amel xaalis pour war a leen a bëreel. Donc si kattanu Yàlla, saa bu ma paree rek dinaa dem jox leen sama bu ne leen pare naa, fi ngeen ko bëggee, ni ngeen ko bëggee rek ma defal leen ko noonu si kattanu suñu borom.